أحمد مصليا علي في من أمدا نصرا عزيزا يسمل الكبارا ما سخار رجلهم من بارا زل الحديث والفروع كالكتاب عن الذين امتنحوا من المتاب.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam ak fu mu mën a nekk ci weeru koor wu tedd wi di shahru ramadan al mubarak, di ñaanal ki nga xam ne mooy toog jotaayu Cheikhul Xadim muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa, sa borom guddal aw fanam te dolli ak wéram. Niki noonu lañ koy ñaanale ki nga xam ne moo toog xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Sidil Muxtaar, ñaanal sa borom guddal aw fanam te dolli ak wéram. Di ñaanal ki nga xam ne moo nu tax a toog fii tey muy Serigne Abdul Xadim moom Serigne Abdul Lahad moom Cheikh Mouhamadou Lamine moom Cheikhul Xadim, yal na sa borom yokk ay leeram ca barsaqul Muhammadiya te taas ñu ci barkeem. Mu mel na nag jóge fi mënta ñàkk, ndax Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquranul karim ne xalaqal mawta wal xayaata, dafa bind faatu la njëkk a bind doog a bind dund. Kon képp koo xamante ni yaa ngi ci kaw suuf rek, bis boobu dana agsi te kenn du ci jaas. Waaye nag demin wi ak li nga xamante ne si ginnaaw demin wi mooy li ci am, ndax ku ne xam na ne Sëriñ Abdul Xadim ab jullit la woon xaqan, di setub Cheikhul Xadim, di setub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di nekkoon kenn koo xamante ne si kenn la ci njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye nekkoon taawub sëriñ, toppoon ci taawub Sëriñ Abdul Ahad Bara moom Sëriñ Abdul Xadim. Yàlla dogal nag bi mu fi jógee ñu am ay tuuma, ay sos, ay baat yoo xamante ne si naqari na mbooleem ummatul islamiya bépp, waaye rawatina nag ñi nga xamante ne si mooy famille kër Cheikh Mouhamadul Amin Bara. Ñun ñii di wax ak yéen ci yëkkati kàddu gi di Cheikh Abdul Karim moom Serigne Khadim Modou Bara, di coordonnateur bi nga xamante ne si daayira bi nga xam ne moo lëkkale setaati Cheikh Mouhamadul Amin Bara yi. Waaye am nañu sañ-sañu yëkkati sunuy kàddu itam ci doom joo xamante ne si dañoo jël ay tuuma teg ko ci kaw waajuram, ñu war a teggi tuuma jooju, ndax olof dafay wax ne teggi tuuma du ak ragal. Gëm nañ Yàlla bu baax a baax a baax it, du ñu wax ne tawatut woon, ndax ñun ñëpp xam nañ ne lu ëpp 10 at ak nangam ci tawat la nekkoon moom su Cheikh Serigne Abdul Khadim. Ba tax na loolu noonu tax na lenn ci ay cëram ci ginnaaw sababu suñu borom bu jaaree ci tawat jooju mu manqué woon moom Serigne Abdul Khadim. Te loolu yi tamit bi mu dalee ci kawam da koo gëm lool, ànd cee gëm Yàlla gu mat sëkk, yàqulu ko ay jaamu yàllaam, yàqulu ko ndimbal yi nga xam ne moom la daan def ci jaam yi nga xamante ni si ñu daan ñëw ci moom di sàkku ci moom ay ñaan ak yeneen yi nga xamante ni si nit ki dana ko sàkku ci waaju baax, yàqulu ko woon dara. Boo tiimee ci ay jataayam, buñ la waxut kii sax dafa tawat, doo ko gëm, ndax gëm Yàlla gi nga xamante ni si moom la ci amee woon. Waaye nag ci fan yii ci ginnaaw, lu ñetti fan ci ginnaaw, Yàlla dogal tawat ji song ko ba daaneel ko, ñu jël ko ambulance bi nga xamante ni si moo ko jël si, ambulance hôpital ba ñoom moo ko fi jël si. Bi ñu ko fi jëlsee keroog talaata, yóbbu ko ba nga xam ne def na fa talaata, àllarba, alxames, kenn ci sunuy kilifa jóge na fii dem seeti ko. Ba mu àggee wa jëflante na ak ñoom nañuy jëflantee koo xamante ni si dafa nekk ci hôpital ñu war koo seeti. Bañ ci jógee di xëy suba di àjjuma ci fajar càppantati ci la ñu wax ne sëriñ bi jóge na fi. Fajar cuuj sëriñ bi jóge fi. Doomam ji nga xamante ni si moo ko doon toppatoo te nekkoon fa tàmbali di toppatoo dossier yi ci ni nga xamante ni si noonu la ko war a defee. Bi nga xamante ni si jox nañ ko dossier bi nga xamante ni si mooy waral ne war naa génn, muy certificat de décès bi, biñ ko joxee dépôt bi nga xam ne léegi dafa war a dem mottali ji 3000 yi nga xamante ni si moom moo ci war a moo ko war a mottali. Ci ginnaaw bi kilifa daal di ñëw, daa demee duggaat ci biir, ñu daal di jël kayit woowa. Kilifa ga ba mu demee toppatoowaat la mu war a toppatoo moom itam, ñu joxaat ko beneen certificat de décès. Ñaar yëpp mi ngi nii ci suñu kanam tey jii ñu yor ko. Loolu bi mu xewee ginnaaw bi nag, laataa sëñ bi génn, ñu dem ba di ko joxe, ginnaaw bi ñu daal di waxaat daan ne dafa am prélèvement boo xamante ni dañ ko koy war a def, dañ ko koy defal te génnagut. Ci diir bu néew ñu daal di ñëwaat daan ne dafa amee Covid 19. Loolu nag mbokk yi, ñu leen di laaj ndax xel nangu na koo xamante ni si def na 72 heures ci béréb, muy lu tolloog 3 fan mu def ko ci béréb, ci prélèvement yoo xamante ni si liñ koy defee lépp mi ngi fi, matériel yi ko yi jumtukaay yi ñu koy defee yëpp mi ngi fi. Est-ce que loolu war naa toog 3 fan ba nit ki faatu ban war koo denc, nga doog ne dañ ko defar prélèvement, toog ba mu neex la nga ñëw daal ne kii dafa amee lii nga xam ne mooy jàngoro ji Covid 19? Bu ngeen déggee nag sama kàddu yéem a jiital ma wax leen ko, mooy koo xam ci tëdd na lu tolloog 10 at ak lu topp, kon yaakaar naa jenn jàngoro joo xamante ni si ju ko Yàlla teg mu di ko bañ amut.
Waaye nag liñ dul nangu mooy loo xamante ni si ay doomu aadama ñoo ko jël, muy aw sos, muy loo xamante ni si leerut ci sunuy bopp, di ko teg ci sunu kaw kilifa. Loolu yi tamit duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Lii firndeel ne dafa amoon jàngoro jooju nga xamante ne mooy jàngoroy jabet, mi ngi nii. Lii ma yor nii bulletin de référence la, bulletin de référence la boo xamante ni si ci ay dossier am la bokkoon moom Serigne Abdoul Khadim, te loolu nekkoon ci moom lu yàgg a yàgg a yàgg. Lii mooy li nga xamante ni si moom moo ko yóbboon hôpital, ndax docteur bi bi mu ko xoolee ba xam ne lii mënu koo yor ci biir kër gi, ndax ñi ci kër gi ñi ci war a toppatoo, médecin yi ñoom leen ko war a dàq toppatoo. Loolu moo waral ñu woote ngir ñu jël si ko. Bi ñu ko jëlee tamit ñoom yóbbu nañ ko. Am na ay ordonnance yoo xamante ni si jot nañ ko ko bindal. Ordonnance yooyu yëpp tam yëpp mi ngi nii. Ordonnance yoo xamante ni ci hôpital bii bu Matlaboul Fawzeyni bii ci la ñu ko binde, muy ci yoonam wu mujj wi nga xamante ni si moom moo ko mujjee daaneel. Kon ñun sikki sàkk wuñu ne dafa amoon jàngoroy jabet. Waaye nag lii nga xamante ni si mooy jàngoro ju bon ji, nit ku faatu te ñu war koo defar li ñuy defar mboolem ay nawlem, li ñuy defar kilifa yi, taxawu ko ci taxawu ba gën a rafet ba lislaam gën a nangu, ñu boole kook ay ñoo xam ne ay sapeur pompier lañ. Naam, mën nañoo doon ay jullit, mais mën nañoo bañ a doon ay jullit. Buñ doonee ay jullit it, est-ce que nañ koy toppatoo ba ca war, est-ce que defee nañ ko noona? Ginnaaw ba yooyu yëpp it, kilifa ya ñu weñ seeni loxo, nga xam ne ñoom mënuñu ca dara, ñu dem denc ko denc boo xamante ni si naqari na njaboot gi yëpp. Denc ba naqari na njaboot gi, waaye tuuma ji ñu teg ci kawam moo gën a naqari njaboot gi. Lañ ca dolli ko wat mooy wax ne am na 85 at. Ñu xool lii mooy photocopie carte d'identité Serigne Abdoul Khadim. Photocopie bi gis nga ko nii, lii photocopie am la bu leer naññ moom Serigne Abdoul Khadim, 1958 moom moo ci nekk. Donte ne moom ganek jamonoom ci lu wér péng mooy ginnaaw bi fi Serigne Modou Bara jógee ba am at, Serigne Modou Bara jóge fi 1952, mu gane jamono 1953. Waaye nag ku ne xam na ne fii ci jamono yooyu ngir nga am kayit ñu ci baree baree bare dañuy dem ba dab dabaatal ko, moo xam at ya nga xamante ni si mën nañ ko ca def. Lii mooy li nga xam ne mooy carte d'identité am. Amul 80 at, jegewu ko am. Ki nga xam ne moo magoon ci sëti Serigne Bara yi muy Serigne Khadim Modou Bara, 1937 la jóge, la fi gane jamono, te 37 ak léegi boo ko doon xool matagu 85 at. Kon loolu itam jeneen wax la ju teggeeku. Kon ñu bëgg ñu xam ne ñun ñii ay doomu aadama lañ. Ki fi jóge kilifa la goo xamante ni si kenn ëpp ko ci ñun, kenn gënu koo rëy ci ñun. Kon nag du nangu mukk ñuy jël sunu kilifa di teg ay tegendaay yoo xamante ni si tegewul fenn, ay tuuma ak kaddu yoo xamante ni si du dëgg du yoon di ko teg ci kawam. Loolu nag naqari na mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gépp, la commencé ca kër Serigne Modou Bara ba ci kër Serigne Khadim Awa Ba kata kazaaga seeni jigéen ñee ca aju ñëpp, ndi def leen a naqari mbooleem njaboot gi yëpp. Ñu def seeni manigance demaat dikk ne dafa amee Covid 19 ba pare ñoom ñoo koy denc, def ca lañ ciy def lépp. Loolu nag ñu ngi ciy interpellé ki nga xamante ni si mooy ministre de la santé ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo aji ci corps médical bi yëpp, ak mboolem ñi nga xamante ni si tey ji ñoom ñoo njëkk a génn ne kii Serigne Abdoul Khadim dafa amee Covid 19. Liñ leen di laaj mooy 72 heures yi nga xam ne Serigne Abdoul Khadim defoon na ko fa, lan moo tax ci biir 72 heures yi waxuñ ñu ne dafa amee Covid 19 de un? Deuxièmement mooy bi mu nekkee ci biir hôpital bi dañ ko boole woon salle ak ñeneen, lan moo tax defaruñ ko prélèvement xam ne dafa am Covid 19, ñu ber ko yóbbu ko fa nga xam ne fa la ñuy yóbbu Covid tax? Parce que ñoom ñoo ne feebar bi dafa gaaw a wàlle, feebar bi jàngoro ji dafa bon, comme ñoom ñoo ko wax, ku ko am ko ne ñay say jegeñaale ñoom ñëpp dañ leen a war a seet. Loolu jàll, ñu dugalaat ko ci salle boo xam ñu yóbbu ko clinique, ñu yóbbu ko ci nu mu tuddati, cabine lañ ko mujj yóbbu, cabine lañ ko mujj yóbbu. Te yaakaar naa ñoom am na yoo xam ne ñoom ñoo ko programmé ne ñoom ñooy faj ñi nga xam ne ñoo amee jàngoro jooju Covid 19. Kon pour quelle raison yooyu yëpp ba mu ca dajee ba pare ñoom ñu xam ko, lu tax yóbbuñ ko ca salle yooyu? Bu fekkente ne dañ ne teeluñu koo defal prélèvement, lan moo tax ba mu ñëwee teeluñu ko defal prélèvement? Parce que yaakaar naa de farata la ci képp koo xamante ni si dugg na hôpital ci jamono jooju mu toll fi mu toll sax ñu ne dafa amee diabète. Kon le plus rapidement la ñu waroon a njëkk a def nag mooy xool prélèvement ba xam moom amee na Covid 19 waaw wala déet. Su fekkente ne dañ ne ja bu diggante mën te diggante bi bu fekkee ci talaata ci mëntu génn, xanaa kon tôt ou tard àllarba ji waroon naa mën a génn. Ah, kon mënta def 72 heures ba mu faatu ba pare ñu bëgg ñoo wax ne Covid 19 moom moo ko fi jële. Loolu nag ñun ñoo moom suñu gëm, man saa a fal yu'min wa man saa fal yakfur. Gëmuñu leen, weddi nañ leen ba mu seet wicc, te suñuy preuve mi ngi nii. Nee naa la lii bulletin la boo xamante ni si ci ay bulletin am la bokk, lii ay ordonnance am la yoo xam si ñoom ñoo ko bind, lii ab carte d'identité am la boo xamante ni ñoom li ñu wax ne moom la am ci at da koy dindi. Kon nag nañu wax réew mi dëgg. Jàngoro ji bu ñu bëggee nit ñi gëm ko, ñoom li ñuy wax ak lay am nay méngoo te doon dëgg.
Ñuy jot la ay kàddu rek, kàddu leeral ci sos ko ci sëñ Abdou Karim, comme li ñuy wax ne sëñ Abdul Khadim Baara moom mi nga xam ne moom moo fi jóge démb ca tawat daaneeloon ko. Tawat ji nag yàgg na lool. Mën na noo wax ne ñun ñii di ci kër gi ci ay tuut tànk biñ ko xamee ba tey ci tawat lañ ko xamee. Kon xam nga ne tawat jooju yàgg na. Biñ ko xoolee daan ne Covid 19 moo ko yóbbu. Xam naa nag wax jooju lépp ak leeral jooju lépp li tax ñu koy wax mooy loolu rek moo tax ñuy wax ne moo tax ñuy wax Nga xam ne loolu moo ñu naqari, mooy liñ ko tuumaal ne moo ko yóbbu, muy baatu Covid 19 boobu. Ñu indi ci ay leeral tuuti rek ne moom dafa tawatoon, tawat ji tamit yàgg na lool. Ñuy xamal ne daal tuuma jooju nga xam ne teg nañ ko ci kawam naqari na mboolem njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara gi yëpp, rawatina njabootu Sëñ Tuubaa, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la njabootu ñu nekk fii ci kër Sëñ Abdou Lahad Bara gi, ñu ñi nga xam ne mooy suñu waajur, métti nañu lool. Ñi nga xam ne nag tuuma jooju wérul, sëñ bi tawata ko yóbbu, waaye du tawati Covid 19 yóbbuwu ko.
Di wax ne tawat ji ñu wax ne moo daaneel Sëñ Abdou Khadim, moo dal Sëñ Abdou Khadim, di wax ne lenn amu ci. Di ñaan rek sunu mbokk yi buñ dee jàllalate lenn, ñu koy saytu di ko xool bu baax a baax a baax a baax, ndax am na yu bari yoo xam ne ñu ngi koy jàllale yoo xam ne wérut. Waaw, tawat nag ku nekk lay jàpp, te ñun dañoo nangu ndogal bu baax a baax, tawat ku nekk lay jàpp, waaye tawat yi ñu wax ne moo jàpp Sëñ Abdou Khadim ba jëlee ko fi, loolu wérut. Lii ñu bind nii bu ma soñoon ñu dindi ko moom set wicc, ndax lenn lu say dëgg amut, lenn lu say dëgg amut. Ñun ay njabootam lañ, ay doomam lañ, ndax bu ma ne ay doomam lañ, sunu waajur mag la si moom, ñoom moog sunu waajur bokk benn baay, te lañ koy waxal lenn amu sax, lenn la say dëgg amu sax, waaw, lenn la say dëgg amu sax. Bu leen jaay seen ngor ngir lan alalu àddina. Waaw, nañ bàyyi di jaay sunu ngor ngir alalu àddina. Àddina ji day jeex. Waaw, nit ki lu mu bëri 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 alal, bu faatoo da ko fi bàyyi, amul lenn lu mu yóbbaale, lu 7 mètre percal moo koy topp. Waaw, te fonkaat sunu kilifa diine yii bu baax a baax a baax a baax, joxaa leen cër bu mat sëkk. Waaw, ndax ñoom la fi suñu borom teg, ñoom ñii suñu kilifa diine yii ñoom la fi suñu borom teg, kon nañ leen ko nangul bu baax a baax. Waaye jàpp ay nit ñoo xam si ay nasaraan yu bon lañu tekku dara, jàpp leen, favoriser leen ba xeeb suñu kilifa diine yii, nañ ko bàyyi.
لأمة النبي أحمد مصليا عليه في من أمرا نصرا عزيزا يسمل الكبارا مع سخار رجلهم من بارا. زل الحديث والفروع كالكتاب عن الذين امتنحوا من المتاب رافع برفع الكتاب والفروع مع الحديث ساق سابر.